Lii mooy dëgg. Nit ñi léegi dañoo bëgg dindi sëy sànni fale, bëgg ñëw andi affaire da gelantu di ko daganal. Wuti leen jëkkër. Jigéen toog ci TikTok bi di mbeje njejejeje, loolu du yëfu jigéen. Jigéen da ngay wuti jëkkër, heure togg bu jotee nga toggi, heure yàq bu jotee nga yàq, heure toppatoo doom bu jotee nga toppatoo doom. Mais nekk jigéen bëgg yàq ay jigéen, loolu du Sénégal, du Sénégal googu la ñu xam. Dinaa ko def nag te kenn du ko wax, amul fenn. Man nag damay wax, ragaluma ko ma saaga, ragaluma ko ma wax, ragaluma ko ma dara. Des années ñu ngi may saaga, lijjantuma loolu sax. Lii mënoon na ma si bañ a fekk. Mënoon naa ñëw taf benn Fatou Ndiaye di saaga ndeyam, di ko naan sa sëy bi du dem, sa sëy bi doo si mucc, jëkkër bi nga am dëmm la, caga la, jinne la, sàcc la. Mais lu sama yoon? Ñaari ndaw la nu bëggante, ay Sénégalais. Bu doon étranger moo ko takk sax, waroon ngeen si bég, waxuma la ak Sénégalais ko takk. Te pourtant yéen ñi si bëri, yéen ngi ŋàppaaral ay tubaab ñoo leen takk fii, ay indo moo leen takk fee. Tubaab yooyu dañoo xam lan lañ doon liggéey. Tubaab yooyu dañoo xam ñaata jigéen lañ tëddee. Xee xoola fii, may leen nit ñi jàmm ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi, may leen nit ñu jàmm, may leen nit ñu salaam. Ñii si takk tubaab, jabaru tubaab, dañoo xam tubaab yooyu ñu leen takk, balaa ñu leen takk ñaata góor Yàlla ñoo tëdd ak tubaab yooyu. Ñii si amoon jëkkëru tubaab, dañoo xam tubaab yooyu ñaata jigéenu tubaab lañ laal si Europe bi doog a takk sénégalaise boobu. Fii ku nekk ak sa vie. Bàyyi leen di tilimal vie wu jàmbur yi, bàyyi leen di añaan, bàyyi leen di soxor. Groupe kaay leen ñu soxore yàq diw, non, loolu day jeex. Sénégalais yi dof yi ñoo leen bëgg a jàppale si loolu. Fii kenn ragalul kenn, dëgg rek te Yàlla tax. Soxor ngeen, añaan ngeen, bon leen. Association kaay leen, bu ñu bëggee yàq nit rek, association yàq nit. Man associé wu ma kenn. Ku ma andi sama TikTok bi tamit live la, preuve ay tax ñu toog fi live la, yedd la, wax la dëgg. Mais man du ma acharné wu si kaw nit. Mais yenn yi acharnement la depuis des mois et des mois. Acharnement bi moo doy. Ngeen di acharné wu, xale bi di génn di gën a belli. Ngeen di acharné wu, booy bi di ñëw, xoola di mel ni mu ngi leen di dégg, te mu ngi leen di dégg, mu ngi si réseau yi, mais lijjantiwu leen. Xoola tey si ñëm bi, xanaa war ngeen dee. Luy problème bi? Def leen ni moom, wuti leen jëkkër, jaamu ci Yàlla. Moom tey jii mu ngi jaamu Yàlla. Tey si guddi bu ko jëkkëram yóbbuwee, laal bu jëkkëram laal tiyaaba la, tiyaaba, te mun na fa am doom, te looluy dëgg. Ana soxor bi? Lu jëkkëram nekkoon, moom yoonam nekku si. Moom dañ ko maye ci farataak sunna. Ngeen félicité ko, ngeen ñaanal ko, ngeen bàyyi añaan bi. Association xew mi de dafa yaraax, yére yi de daf ko àbb, dàll yi de dañ ko luye. Lijjanti luy problème bi? Da ngeen di gis Amérique wala France wala tubaab toog di kaa yu mel nii di soxore moroomu tubaabam? Amut. Soxor bi moo war a jeex. Il faut ngeen nekk nit ku heureux. Seen xol yi laabal leen ko ngir Yàlla ak yonent bi. Laabal leen seen xol yi. Ku am dara yéene leen ko ko. Añaan bi moo war a jeex, rawatina ay jigéen toog di.